Mën a wax ak askan wi. Dama ne celle-là, c'est une battante. Moom, elle s'est beaucoup battue pour le parti Rewmi. Mbène, gàcce ngaalaama. Dama wax léegi ne amoo temps fort ak temps faible, parce que même dans la vie politique, il y a des hauts et des bas. Mais t'as pas constaté quand il a été haut ou quand il a été bas pour le parti Rewmi. Tu as toujours fait exister le parti Rewmi ici à Ndereb. Tu t'es battu corps et âme pour rien que assister le président Idrissa Seck ici à Ndereb pour qu'il puisse exister à tout moment et à tout instant. Mais cela n'empêche, vous avez travaillé en toute collaboration avec tes partenaires. Vous n'avez jamais eu à vexer qui que ce soit. Vous avez travaillé par une fermeté, de rigueur, mais sans pour autant vraiment attaquer les adversaires politiques. Tu les as tenus comme des adversaires politiques jusqu'à ce que vous êtes en train de travailler ensemble. Li ma wax foofu mooy lan? Dangaa liggéey ci ngor, liggéey ci fulla, liggéey ci fayda, waaye taxul ngay xeex, taxul ngay xuloo, rafetal sa digganteeg ñi nga xamante ne ñooy waa APR ba tey ànd bi mën a rafet. Kon lu la neex wax tey, kenn du la talal micro du la wax loo xamante ne naka sudul noonu la. Merci beaucoup.
Salaamaaleykum waa réew mi, commune de Réfane. Salaamaaleykum mbokki Touba Ndereb. Salaamaaleykum mbokki commune de Réfane bi yëpp. Maa ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Waa Benno Bokk Yaakaar yëpp, di ci jiital monsieur le maire Djibril Thiaw. Monsieur le maire, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la ñaanal jàmm ak xéewal, gudd fan ak wér ak wérle ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu monsieur Cheikh Thiaw Faye, maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. Di nuyu Nguy Ndour, nuyoo waa Touba Ndereb, maa ngi koy teg sa loxo nga joxal ma ko waa Ndereb yëpp. Di nuyu maire Ndey Puy, nuyoo bi tamit mu joxal ma ko jigéen ñi ñëpp, fàttewuma maire Nduuti Ngom, boo limbee rek da ngay juum nag. Yéen waa réew mi nag, man du ma limb, ndax bu ma nuyoo rek yéen topp ngeen ci sama gannaaw, su ma waxee rek topp ngeen ci sama gannaaw. Kon du ma tudd kenn, ndax bu ku ma tudd rek day am ñu des. Tey nag dama am mbégte ak contentement ci teew bii ngeen xam ne da ngeen koo teew fii ci Touba Ndereb. Yéen ñi nga xam ne da ngeen jóge ci gox yi nga xamante ne nii dafa wuute, maa ngi leen di sant ku nekk ci sa tur ak sa sant. Bugguma nag di limb dëkk yi ndax dangay desal, ndax man ku xam Mbène xam na Mbènam commune de Réfane laa, nekkuma fi pour Ndereb kese. Boo tàppee Google, boo bindee Mbène Réfane day ñëw. Mënatuma jox kenn sama numéro de téléphone, mën na bu tur ba, ndax booy arrêté Mbène Réfane di ñëw. Kon ku ne xam na ne liggéeyal Réfane rek moo ñu ñor. Kon bu ñu gisee ku mel ni monsieur le maire Djibril Thiaw, ñu gis ne mu ngi liggéey liggéey bu am solo ci commune de Réfane bii. Ah, président Idrissa Seck ak président Macky Sall bu ñu joxantee loxo ca kaw, ah, monsieur le maire bu ma talalee loxo man damay wuyu, man Diouf. Laateñ di Bawol bii, ku ne xam na ne bu temps jotee rek day jël décision am te du ci xaar kenn nag. Rawatina nag kii di président Idrissa Seck ne ma Mbène lu ma mën a am, ànd ak Benno Bokk Yaakaar am ndam wala ànd ak Benno Bokk Yaakaar ñàkk ndam moo ma gënal lu ma am. Ma ne ko ca ba muy neex, ndax man ba may dugg ci parti bi kenn indiwu ma fi, dama laa xool nga doy ma, sa liggéey doy ma, ma ñëw dugg ci parti réew mi, gis loo xamante ne nii ci yow muy respecté sa kàddu, te képp koo mës a jox kàddu yow président Idrissa Seck, même bu ñu lay rendi sax da ngay respecté sa kàddu boobu. Ànd boobu laa ànde kii di monsieur le maire Djibril Thiaw fii ci Réfane. Même su may dee ci mbuur ak soow mii, monsieur le maire dina ma rendi. Waaw, waa Ndereb nag dafa am loo xamante ne nii man bu ngeen ma ko déeyee rek sama xel day dal, ndax da ngeen ma kaa déeyeen élection présidentielle fii ci Ndereb, ñu ne tàccu yi dina xumb, ndaje mi dina bari, mais bu ñu demee ba ca mbañ gàcce ga yow lañ koy may. Ba ma àndee ak monsieur le maire damaa tiitan, mais ba ma ñëwee ba dugaat fa ma dugan sama xel dafa dal.
Ndax da ngeen maa wax loo xam ne ba ngeen ma ko waxee da ngeen koo def. Kon nag bu ngeen ma ko waxaatee damay amaat fit. Te gëm naa ne élection yi di ñëw ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, 5 heures di ngeen ma jox carte yi fii ma gagné.
Moo yab de, moo yab de, 100% nga yam. Loo bëgg dara fee dinga ko am, ndax yow yaay mbokkam ñëpp, yaa bëgg ñëpp, yaa boole mbulak lambaay samba ak ma jaab xoyaan mais kenn merul.
Waaw, ma ñëwaat rek, parce que nit booy jógee pour liggéey sa commune, boo gisee yaawu jaal ma gën a ndaw sax di liggéey commune ba, dangaa war a ànd ak moom. Kon man damaa war a ànd ak monsieur le maire en tant que doomu Réfane, ndax ma gis ne xolam bii boo ko xaree Réfane rek nga cay fekk. Ma àndeeg moom nag ba jeex tàkk. Te bu ma àndee ak monsieur le maire, yéen seen xel war naa dal nag, ndax xam ngeen ne liy nox nox ci seen xol yi, boo xaree sama xol bi rek mu ngi ci biir. Xam ngeen ne fépp fu ñuy jooyee bu ma fa taxawee, yéen waa Ndereb du ngeen des gannaaw. Kon sama ànd ak monsieur le maire rek seen xel na ci dal. May wax monsieur le maire Djibril Thiaw, xale yi nga xamante ne nii dañoo nekk fii ci Ndereb, Yàlla def ñuy def ay formation ci Diourbel, UVS. Maa ngi ñaan nga bàyyiwaat xel bu baax si ñoom, monsieur le maire Djibril Thiaw, ndax ñii lépp lu ma sumb kat ñoom sumbale nañ ma ko, te lépp lu may def ñu ngi ma cay jàppale bu baax a baax. Kon maa ngi lay wax rek nga jàppaleel ma sama xale yooyu. Fii nag ci Ndereb, góor ñi ak jigéen ñi ñëpp, wax dëgg si Yàlla amul ku ànd ak man. Am na ñu may laaj naa ma Mbène ane say góor, ma ne leen góor ñi ma àndal du ma leen woo mukk ci terrain bi, maa ngi leen di woo ci mbañ gàcce gi. Su ma jógee rek na ma jigéen ñi topp. Parce que ñi may topp dañoo am ay jëkkër, te ku sa jëkkër d'accord woon doo ma topp, ku sa jëkkër tere woon doo ma topp, ndax man lu sa jëkkër àndul ànduma ci ak kenn. Xam ngeen ne man sëy laa leen sant, sëy ba mu neex, liggéey ba mu neex laa leen sant. Kon bu ngeen di ànd ak man, ku sa jëkkër d'accordul man maa lay wàññi. Kon ñu ngi kontaan ci waa Ndereb gépp nag. Di ñëw nag ci Asaat. Am na hôpital bu ñuy tabax fii ci commune de Réfane. Ah, hôpital nag buñ ko dee tabax jigéen ñaa tax. Ah, yéenay toll ci état boo xamante ne nii mën ngeen a toll ci guddi yoo xam ne rek seen bakkan mën na caa dem. Kon Asaat buñ ko dee liggéey fii ci commune de Réfane, dañoo bëggatul ngeen di dem ay Diourbel wala ngeen di dem Dakar, balaa ngeen a yegg seen bakkan mën na fa des. Looloo tax ñi nga xamante ne ni ñoo nekk bitim réew, dëkk fii ci Réfane, nga xam ne fépp fu ñu mës a dem bàyyi nañu seen xel ci Réfane. Ñu ànd koog monsieur le maire Djibril Thiaw, desu ci benn yoon gannaaw, ndax Djibril Thiaw ku ko xam-xam nga ko ci social ak santé, ku ko wax ak ku ko waxul yépp nag. Ñu ànd nag ci liggéey ci asaat boobu nag, di ñaan Yàlla suñu borom ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, 2022 bii ñu jëm, yal na liggéey bi commencé ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi nga xamante ne nii tudduma leen nag, bu kenn mer, Nguy Nduur sama frère, Nguy yow xam nga ne fii ci Ndereb bu ma ñëwee ànd ak yow ci Benno Bokk Yaakaar, yow xam nga ne ànd bi may ànd ak yow fii ci Benno Bokk Yaakaar jaru sax may lim ay Modou Faye, bu ma waxee Nguy rek yóbbaale nga ñëpp. Ku ne xam na ne ànd boobu tiituma ci te ragaluma ci, ndax yow xam nga ne lu ma bëgg a xàcc dinaa ko dóor. Kon ñuy wax ne góor baax na, ñu wax ne góor baax na, waaye tamit jigéen baax na. Lu tax ma ne góor baax na, jigéen baax na? Ñaari loxo kat ñooy takk tubéy, wante ñaari loxo ñooy takk sër. Te gis naa ne combat boo xam ne sumb nañ ko, jigéen jiite ko, du ca mës a des gannaaw te du ca mës a ñàkk ndam. Kon nag taamu nañu kat kuy ànd nga ànd ci ak jigéen ña, wante kuy ànd tamit nga ànd ci ak ndaw ña ak mag ñi. Te xam ne ndaw kat mënta dem bàyyi mag, wante mag mënta dem bàyyi ndaw. Kon waa Touba Ndereb, maa ngi leen di dalal seen xel ci monsieur le maire Djibril Thiaw mii. Bëgg ga mu bëgg Réfane nga mu juddoo yaroo fa, bu ko raw la bëgg Touba Ndereb gii te mu leer ma nañ nag. Ku feebar monsieur le maire ñëw na, ku am dëj monsieur le maire ñëw na, te du ñëw par turu maire, day tur par doomu Réfane rek.
Noonu lay ñëwee. Man loolu moo tax nag affaire bi intéressé ma, parce que bu doon ñëw pour mbubam maire rek man du ma neex. Di wax ne li nga xamante ne nii liggéey na ko fii ci Ndereb ak commune de Réfane bi yëpp, man duma ko limbat parce que gars yi wax nañ ko te nee nañu lu ne fàng kenn du ko jeex, ñun ñëpp ñoo ko bokk gisandoo. Di wax ne ci élection yi ñu jëm nag, foofu lay tëje. Bugguma dama bëgg a togg añ ba pare doog a dem voté ji, bugguma dama bëgg a reer ba pare doog a dem voté ji. Ku ne xam ne ne 6 heures bu jotee boo ñëwee dootoo voté. Kon dama bëgg balaa kenn ndekki na nga dem voté ji. Ndekki le sama kër la, rendez-vous ndekki sama kër la. Monsieur le maire, maa ngi lay sant di la gërëm, di gërëm ñi nga àndal ñëpp ñëw fii tey ci Réfane. Maire Fama, sama bàjjan, duma la fàtte, ju fa ñoxo baay Samba, maa ngi lay sant, danga maa dalal, lalal ma tapis rouge, sama xel rek moo fattu woon. Maa ngi lay sant nga tegal ma ko ci loxol Benno Bokk Yaakaar gépp nag. Di sant waa département Bambey yëpp te xam ne programme yee bëri, bëgg nañu fee teew tey jii. Kon ñu ngi wax waa Ndereb rendez-vous le 23, bu leen ko fàtte ci kàttanu Yàlla suñu borom ak mbaaxam. Janvier na ngeen teel a yeewu, teel a sangu, diwu xeeñ parfum, ñu dem voté ji, teel a gañe. Fas wi marron beige mu ngi nii ci gannaaw tiset bi, xool leen ko bu baax. Bu saa bu ngeen yeewoo jàkkaarloog tiset bi, bu leen kenn nag xàmme leen li ñuy dugal ci enveloppe bi. Te enveloppe bi nag bugguma ngeen taf ko, tëj leen rek dugal noonu. Sant nañu waa Ñaañaar ñu fi teew, sant nañu waa Mbafey, ñu ngi sant ñëpp ñu nga xamante ni teew nañu tey fii ci bés bi. Ñu waral leen a tudd te mënuñu leen a tudd. Di leen wax asalaamaaleykum. Ah, baal ma, baal ma, baal ma, sama xale yi, sama xale yi organisateur yi, mënuma leen a ñàkk bañ a sant. Xuja Njaay, mënuma leen a ñàkk bañ a sant ndax yéen saa bu ma sumbee yéen a koy organiser. Ba ñuy lancé an dooleel Ndereb fii ci seen loxo la tege woon. Ba ngeen may sargal tabaski ca Ndereb, ah, yéen a jëleen décision sargal ma. Modou Faye bool mii moo ko doon tëgg keroog. Ah, bu xale yi ndaw nee liggéey bi ngay def ci Ndereb moo tax ñu di la sargal, yéen tamit da ngeen a dalal sama xel. Ajaratu Xuja Njaay mi nga xamante ni moo fi jóge, ku ne xam na ne ñun ci parti réew mi ñooy xàccoondoo di dóorandoo ci lu baax. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di sant waa Thiès yëpp te xam ne programme bee tax mënuñu woon teew sa fii. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp nag, jéggal leen ma. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Merci beaucoup. Waaw, merci beaucoup.
Félicitations, merci.
Vraiment. Yaakaar naa ne mbenn ku jigéen ñi gunge. Waaw. Ay ku jigéen ñi sotle. Mbenn daagul te dem te xam ne ku jigéen ñi sotle nga gañe. Te yaakaar naa ne jigéen ñi Ndereb yi ay jigéen lañ.